Abonné leen ci YouTube Nourou Darayni, bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا محمد المكين، وعلى آله وصحابته وخير قديمه وأمته أجمعين. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki université Abdoulaye Diop Bichri numéro 2, seen mbokk Abdoulaye Diop Bichri moo dugg si di leen nuyu ci àllarba ji, di leen ziyaara, di leen baalu xaq, di leen baal, di ñaan sunu boroom boo leen defal njéggal te nangul nu sunuy ibaadaat, guddal sunuy fan, wéral sunuy cër, te gën ñoo saxal ci yoonu njub bi mu xàllal yenant bi alayhi salaatu wasalaam, jox ko ngën gi diine muy islaam. Yàlla na Yàlla rafetal tam sunu taalibe, sunu digganteeg Cheikhul Xadim radiallahu anhu. Di ñaanal Sëriñ Muntaqa Bachir mu yàgg fi te wér, ak mboolem kilifay diine yépp. Di ziyaara mbokk yi ni topp yépp ci jataay bii ñuy ànd ak yéen ci seen xam-xamu majalis. Ñu nekk ci téere bi nga xam ni mooy Masalikul Jinaan fi jam'i ma farraquhu daymaan bu Mawlaana Cheikhul Xadim radiallahu anhu. Di ñaan sunu boroom nangul nu lépp, te lépp lu nu barkelu ci téere bi yàlla na ko Yàlla gërëm, rawatina ci fànn bi mu ko taalif di tasawuf. Kon nu wéy ak yéen ci fi ñu taxawee woon àllarba bala ñu weesu ci seen téere, di wax mbokk yépp nu jël téere bi te topp tafsir bi, su ko defee ñu gën a mën a teewlu. Yàlla na Yàlla defal nu dégg ak topp. Nu ngi siyaare mbokk yépp, di leen baalu xàq, di leen baal. Kon bismillah. Mu ni wa baadahu tafsiru lil qur'aani thumma alxadiisu qaalahu daymaani. Mu ni wa baadahu, ginnaaw xam-xamu tawxiid bi mu ñu waxoon, nga xam ni moo gën ci xam-xam yi, wéetal Yàlla. Mu ni at tafsiru lil qur'aani, xam-xam bi ci topp mooy firi al qur'aan. Waaw, ginnaaw xam-xamu wéetal Yàlla muy tawxiid, deuxième bi nekk ci rang bi mooy at tafsiru lil qur'aan, mooy firi téereb Yàlla bi di alquran. Ndax tey bu la buur bindee ab lettre, lettre bi ñëw sa kër, xamoo lim bëgg ak lim bañ, faaw nga wuti ko la ko jàngal ba nga comprendre lettre bi, nga gaaw defi ji ko. Waaw, ndegam tey jii bu la nguuru àdduna yi rek bindoon lettre, waaw, def ci kii, bu fekkee jàngoo nasaraan sax ñu bind la ko, faaw nga wuti ko la ko jàngal gaaw ni lu ma wax, commencé tiit astama Yàlla mi sàkk lépp. Léegi nag alquran mooy waxi Yàlla, ci la wax ak yenant bi, ci la wax ak jaam ñépp, ci la ñu nettalee li fàddu yi weesu, yi ñu dëgmal ak bis bam ñuy dajale. Su ko defee nag kon mënta ñàkk ñu faram fàccal la ko ba nga xam alquran, xam fi ngay teg buur. Moo tax ginnaaw tawxiid moo ca gën. Muy sumbal xadiisu, topp xam-xamu xadiis. Waaw, nga xam dafa am ñu ñuy wax ulamaul ahadis, nga xam ne ñoom ay boroomi xam-xam lañ yoo xam ni seen xam-xam dafa màcc jëm ci wàllu ahadis. Waaw, annabawiya yi nga xam ni yépp dafa jaare ci yanant bi, nga xam ni ay waxtaanam laak ay jëfam. Tey jii léeg-léeg nga gis kenn ni la ah, yanant bi de mas naa def nangam, ñu fekke ko. Su boobaa loolu xadis la, waaw, joo xam ni ci jëf la. Yanant bi mas naa wax nangam, nu fekke ko, xadis la ci wax. Su boobaa nag da nga dégg léeg-léeg ñun la bii saxiix mooy wér na, wala daif dafa lompañ, dëgërul. Waaye lu mën a xew rek am nañu ci xam seen xam-xam màcc. Waaw, ku mel ni ku demee ni Buxaari yi al Muslim, nga xam ne ñoom ñaar dañuy dëppoo ci seeni wax ndax maanu gi ñuy sàmmonteel ci seeni ahadis. Léeg-léeg ñun la Ibnu Maaja lañ ko jële, waaw, moo waxoon lii, Abdullahi Ibnu Mas'ud moo ko wax, Seyduna Ali lañ ko jële mu wax, Fatimata bintu Rasul moo nettali lii, waaw, Seydatuna Aïcha moo ko wax. Waaw, léegi nag ci xam-xamu ahadis daf ci am ñu fekke yanant bi ñoom, waaw, ñoo xam ne ñoom fekke jamonoom, moo tax ñaari seen wax di gën a wér. Am ñoo xam ne buñ ko fekkewul tam maandu nañu te ka leen ko nettali fekke na.
Am ñoo xam ni ke leen ko nettali ña leen ko nettali fekke nañu. Su ko defee yooyu yëpp boroom xam-xam yi dañ koy sàmmonte di ko xool ba dëppoo ci, dëppale kook alquran mu dëppoo, ñu xam ni lii ci ku tedd ki la jóge. Moo tax Cheikhul Xadim radiallahu anhu wax ni ginnaaw xam-xamu tawxiid di wéetal Yàlla ak tafsir lil quran di firi alquran, xam-xamu xaddiisa ci gën, muy xam ay waxi yanantu beeg ay jëfam, ay pratique am. Mu ni lii ma wax nag du samay wax, qaalahu waxoon na ko ad Daymaani ka di ko jóg Daymaan. Waaw, Muhammadu Daymaani moo waxoon loolu, te waxoon na leen ni ku doyloo téeréem la ci bi muy tudd ñi mu doyloo seen téere te ñu woyoon ci tasawuf ci njalbeenu téere bi. Mbokk yi, xam ngeen ni sëriñ bi ñëwoon naag nun ci al ilmu wal amal, muy xam-xam ba ak jëfe ga, nga xam ni ñaar lañu yu mata ràññee, al ilmu wal amal. Waxoon nañu ni bu fekkoon garab gi tey jii lañu war a jëfandikoo lépp di garab, al ilmu xam-xam bi mooy dattu garab gi, mooy racine bi. Waaw, garab bala nga am garab il faut nga am loo ji, la nga ji nag dàtt ba nga xam mooy racine bi ko yore, mooy al ilmu, mooy xam-xam. Waaye waxoon nañu ni tam al amalu muy jëfe gi ngay jëfe xam-xam bi, loolu mooy tax nga mën a jëfandikoo garab googu ci lekk ci meññetam. Waaw, kon meññet mi mooy al amal, maanaam il faut nga jëfe xam-xam bi nga xam, ndax xam-xam lu mu bari bari te jëfewoo ko moom mbaam mu sëf képp ñoo yem. Mu wax ñu tamit ci xam-xam nan la xam-xam war a mel, xam-xam bi jariñ, xam-xam bi jariñ sëñ bi indil nañu ko. Wax ñu tamit xam-xam bi nga xam ni du xam-xamu dara, xëm-xëm la gën a nduróol, ndax du jariñ dara, ndax ci werante lay jëme nit ki, ci bëgg daraja, ci liggéeyante, ci kiñaan, ci rëy, ci pookarewu, ci xeeb say mbokki mbindeef, ci rëbbu àdduna, ci teg ay pexe, ci dóor marto, ci ñàkk teggin. Yooyu xam-xam kon du xam-xamu dara, xëm-xëm la gën a nuróol. Mu wax nag ni xam-xam bi gën dafay defar xolu doomu aadama, da koy defar, defar ko ba nga xam da ciy génne kiñaan, génne ci ngistal, génne ci fen, génne ci bëgg daraja, génne ci rëy rëylu, waaw, génne ci mbañ gooy bañ jullitub Yàlla te defu la dara, wala nga koy bañ sax mbindeefum Yàlla te bañe woo ko diine, danga koo bañ rek ci kaw topp sa bakkan. Kon xam-xam bi gën yi muy jariñ xol yépp sëriñ bi indil nañu ko. Da lay yóbbu tam ci nga not sa bakkan ba du jëm ci lu naqari Yàlla, di la tere ci ñaawteef. Dangay not sa bakkan tam àndaaleeg di aajowool sa boroom ci mayam yi, di soxla mu jox la, di wane ni ku ñàkk nga mënoo dara, ànd ak di toroxlu, ànd ak ragal Yàlla sunu boroom, di wattandiku ay tereem, ànd ak toroxlu, ànd ak dëddu àdduna, ànd ak bari ay teggin te rafetle ko. Mu ni nag xam-xam bu melul nii ma wax yi mujj indi, nee na kooka xam leen ni ëllëg mënta tere ki ko amee ci mugalu sunu boroom, ci ñu tàbbal ko ca jahannama, wala iyaazu billahi. Léegi nag mu war a dem ak ñun ci ngën gi tamit jëf yi, ndax xam-xam ak jëf lay jàngale ci bunt bi. Moo tax mu ni wa afdalul ulumi bil itlaaq tawxiidu rabbina ala ittifaaq. Nee na wa afdalul ulumi, ngën gi xam-xam ya, bil itlaaq ci boyal, tawxiidu rabbina mooy wéetalu sunu boroom, ala ittifaaqi ci dëppooy boroom xam-xam ya. Xam-xamu tawxiid kon moo gën. Wa afdalul ulumi, ngën gi xam-xam ya, bil itlaaqi ci ak boyal. Bu ne itlaaq mooy amul ñu naan bii côté wala bee côté, côté yépp rek xam-xam ba ca gën. Ñu ni ko waaw, mu ni tawxiidu rabbina mooy xam-xamu tawxiid jëme ko ci sunu borom. Tawxiid mooy xam-xam bi lay yóbbe nga wéetal Yàlla sa borom, xam ne Yàlla dafa wéet ci nguuram gi, wéet ci ni mu meloo, wéet ci lépp, xel mënu koo jot, mbindeef mënu koo nuru, kudul moom am nga tàmbali, am nga jeex. Kudul Yàlla di nga tële, di nga fàtte, di nga juum. Yàlla yooyu yépp du ko dal, du faatu, Du aajowoo kenn, mën na boppam. Ku dut Yàlla am nga aajo ci nit ñi. Su ko defee kon nga génne sunu borom ber ko, wane ni moom dara melut ni moom, xel mënu koo jot. Waaw, kenn xamul lu mu doon. Waaw, moom daal mooy sunu borom rek lañ ci mën a xam, moonu sàkk ñun ñëpp. Waaw, sunu borom nag boo ko beree ci meloom woowu, xam-xam bi lay jàngal ber googu nga koy ber mooy tawxiid, wéetal Yàlla. Moo tax mu ni ci dëppooy boroom xam-xam yépp nag, ala tifaaqi, ci dëppoog boroom xam-xam yépp, bil itlaaxi nag dañ ko ci boyal, nga xam ni amul ñu naan bee xam-xam nag buñ ko tegoon, déedéet, xam-xam yépp boon dajee xam-xamu tawxiid moo ci gën, la Cheikhul Xadim wax. Mu ni wa ba'da zil mazkuratil alaatu ani ala alxasabi yaa hudaatu. Mu ni wa ba'da zi, ginnaaw yii ma wax nag, nga xam ni wax na at tawxiid, wax na at tafsir lil quran, wax na al hadis, wax na al fiqh. Mu ni ginnaaw yii nag buñ jàllee, moo tax mu ni wa ba'da zi, ginnaaw yii, al mazkuratu, wa ba'da zil mazkurati, ginnaaw yii ma tuddoon, nee na al alaatu mooy jumtuwaay ya, ani la ma ca jublu, alal xasabi ya ca gën a jub, yaa hudaatu, yéen way jubal yi. Waaw, nee na comme ginnaaw bi mu la waxee xam-xamu tawxiid, muy xam-xam bi wéetal Yàlla, wax la xam-xamu tafsirul quran, muy firi al quran, wax la xadis, muy jëfi yenant bi wala waxam, waaw, wala lu nit jëf ci wetu yenant bi wala mu wax ko te yenant bi dindiw ko bàyyi ko noona. Kon loolu dañ koy boole ba tey ci ahadis yi, ndax yenant bi fekke na ko nangu ko. Mu ni nag ginnaaw yooyu xam-xamu fiq, liy tax seen diine yemb rafet te du am njuumte, wala bu amee njuumte ngeen xam ni ngeen koy defare ba sunu boroom man koo nangu sellal. Mu ni nag ginnaaw yooyu yépp ma tuddoon, kon des na al alaatu, muy jumtuwaay yi nga xam mënta ñàkk kuy wuti xam-xam am ko. Mu ni li ma ci jublu mooy ya ca gën a nag tege ci yoon, nga xam dañ leen a tënk, muy waral sa xam-xam jub. Mu ni yéen ñii way jubal nag, dinaa leen wax yooyu xam-xam yan la. Moo tax képp ku bëgg a dégg aw làkk faaw nga jaar ci xam-xam yooyu. Mel ni dañ koo laaj masalan yan. Waaw, mu indi kan naxwi, lu demee ni xam-xamu naxwu ba, waaw, wal aruud ak xam-xamu aruud, wal bayaan ak xam-xamu bayaan, wal lugatil Arabi ak xam-xamu lugatil Arabi, wal maani ak maani. Yooyu ñooy yan? Kan naxwi, an naxwu mooy grammaire, xam-xamu grammaire. Boo ko mënul doo mën làkk wi. Waaw, da ngay wax ba noppi ñu xam ni jàngoo. Waaw, boo mënul grammaire doo mën wenn làkk. Làkk wu mu doon am na grammaire boppam, muy français, muy italien, muy anglais, muy portugais, muy espagnol, muy arabe, muy russe, muy allemand, bu mu ci doon rek am na grammaire boppam. Ña nga xam ni nag dañoo màcc jëm ca booba xam-xam, dañ koy tëral tudd ay grammairien, xam dañoo xam grammaire. Waaw, léegi ñi koy def ci arab ñoom lañ tudde an nuxaat, nga xam ñoom dañoo xam xam-xamu grammaire. Waaw, an naxwu mooy baatu grammaire lay tollool ci nasaraan, ngeen comprendre ko. Léegi nag xam-xam bu am solo la. Cheikhul Xadim radiallahu anhu wax na ci téeréem bi muy woy grammaire, tudde ko Saadatu Tulab. Waaw, Saadatu Tulab, mu tudde ko texel taalibe yi sàkku. Boo demee ca biir nee na xam-xamu naxwu mel na ciw làkk ni xorom mel ci ñam. Waaw, boo toggoon tey ceeb wala damoda wala maafe, yaa xam loo togg, bu amul xorom rek ku dugal loxoom mus daal ni ah cam la, da ngaa fàtte xorom si. Waaw, bu ëppeet nga ni seet sëñ bi de daa mel ni soxna si moom xoromam si ëpp na. Kon gis nga, waaw, sëñ Abdul Qadir radiallahu anhu moom Cheikhul Xadim daana wax ni nit buy xéewlu rek xelam jëm ci xorom manqué na wala ëpp na rek, mooy togg jaarul yoon. Waaw, léegi nag xam-xamu naxwu ni mu mel ci làkk mu ngi mel ni taxawaayu dee nga xorom ci ñam, nga xam ne tey mooy grammaire, fondement la ci moom. Boo ko mënul rek doo mën làkk bi. Lu mat a xam la grammaire. Mu ni wa xayruha min baadi za wa zayni ilmu tafaquhin bi xayri mayni. Mu ni wa xayruha, ba gën ca xam-xam ya nag, wa xayruha, ba gën ca ñoom xam-xam yi mu doon wax, min baadi za, ay bañ nga ne ko ah yaa waxoon bi gën tawxiid la di.
Kon lu tax nga naan ba gënaat ci ñoom? Mu ni déedéet, dama ni wa xayruha, ba gën ca ñoom, min ba'di za, ginnaaw bële ma waxoon muy xam-xamu tawxiid. Tawxiid bu jàllee, ñu ne ko waaw, wa zayni, ak ñaar yi ma la waxoon, tafsirun lil quran ak al ahadisu annabawiya, ñaar yi bu nu jàllee, ñu ne ko waaw, mu ni ilmu tafaquhin, xam-xamu fiq ci gën, bi xayri may ni, ci lu àndut ak waxi caaxaan. Waaw, nee na kon buñ la laajee xam-xam yi bu ci gën, neel xam-xamu tawxiid bi wéetal Yàlla. Ginnaaw a tawxiid, a tafsiru lil quran, xam-xamu firi al quran. Waaw, nga jaar ci mboolem tafasir yi am, moo xam Ibnu Kathir ngay xool, moo xam Muhammadu Ali Sabuni ngay xool. Waaw, boroom daal tafasir yépp nanga ko xool. Nga xam ne ñoo xam ne ñoo dañu al mufassiruuna lil quran, nga xam dañoo firi al quran ci déggin yu kawe, dëppale kook asbaabu nuzul yi ci am. Nga xam ni aaya bu ne dañ lay wax jamono ji mu wàcc, lan moo sabab ak wàccam, leeral la taarix ba ci amoon. Waaw, dëppwante ko ak ragal Yàlla ak maandute. Nga jaar ci mboolem tafasir yooyu yëpp ba xool leen, tafsirul Jalaalayni, nga xam ni yëpp nga xool leen. Mu ni nag kon ginnaaw boobu nga dem ci ahadis yi. Mu ni nag kon ginnaaw yooyu mu la waxoon nag ba gën ca xam-xam ya, ginnaaw yooyu yëpp buñ jàllee, ñu ni ko waaw, mu ni ilmu tafaquhin, xam-xamu fiq. Ndax al fiqhu mooy tax nga xam ni ngay rafetale sak jaamu Yàlla. Booy jàpp nga xam looy jàppoo, lan moo ciy farata, lan moo ciy sunna, lan lañ ci gën a sopp, yooyu yëpp nga xam ko. Booy sangu farata nga xam ko, booy julli nga xam ca la cay farataak la cay sunnaak lañ ca soppak ya koy yàq ak ya koy réparé bu yàqoo. Nga xam koor tamit ya nga xam ne ñoo cay farata, xam waajibaat yaak yépp. Bu dee alxajju muy xaj Màkka, nga xam tam waajibaat yi ci nekk ak soo juumee nangam ndax da ngay rey ab gàtt ak wala ndax da ngay saraxeek, yooyu yépp lu ñuy xam la. Soo defee njuumte sàngam, boo ñibbisee di nga dolliwaat ay fan yooyu woor ak. Su ko defee yooyu yépp, bu dee da ngay miiras, xam-xamu ilmul miiras, nga xam ni nit ki wàcc na liggéey, ñu xam njabootam ku nekk cër bi mu war a séddu, yooyu yépp ci xam-xamu fiq la aju. Liy fas ab sëy ak li nga xam boo ko waxee sa jabar sëy ba dog naag, la nga xam ni sëy ba dogut ak yépp ci xam-xamu fiq la bokk. Waaw, su ko defee ndox mi mën a jàppook ndox mi mënta jàppook, waaw, yooyu yëpp nga xam ko, li toj njàpp ak, waaw, li nga xam ne ku ko def dañ laa war a ray ak dañ laa war a dóor yari yoon ak lan moo di jëw, lan moo di rambaaje, lan moo di fen, lan moo di ngistal, lan moo di werante, yooyu yëpp xam-xamu fiq indi na ko. Léegi nag xam-xam booba Sëñ Tuubaa nee na moo gën ginnaaw xam-xamu tawxiid ak at tafsiru lil quran ak al ahadis, xam-xamu fiq kon moo ci topp, te mu ni wax ji amul benn caaxaan. Grammaire lu mat a xam la. Tey jii dina la jàngal, boo doon jàng tey naxwu, danañ la jaaral lan mooy al fi'lu, lan mooy verbe, lan mooy fa'il, lan mooy sujet, lan mooy maf'ulun bihi, muy complément d'objet, moo xam direct wala indirect, lan mooy, dégg nga, binaa, lu binaa xam ni du soppeeku ci li'raab, du ci feeñ, yooyu yëpp dañ la koy jàngal. Lan mooy lu jazam, lan mooy lu sukkoon, lan mooy lu kasra, waaw, lan mooy lu rafaa, lan moo tax fii ñu man soobal ko, te kenn kasraw ko, yooyu yëpp dañ la koy jàngal ci xam-xamu naxwu. Waaw, lii lu mu doon ci taxawaayu li'raab nga leeral ko. Waaw, daal ni lii moom mooy maf'ulun bihi bi. Waaw, maf'ulun bihi nag dafay man soob, moo tax ñu defee ko nii. Waaw, daal di koy lii mooy sukkoon, lii mooy tanwiin. Waaw, yépp ay xeeti xam-xam la. Naxwu xam-xam bu riche la boo xam ne nit mënta dégg làmmeñ te jaaru ci. Waaw, ni ko grammaire di amee, mu am ay damair. Waaw, xam ni léegi tey dañ naan lii ay pronom lañu. Waaw, pronom ni tubaab di wax pronom personnel ak, waaw, am li ñuy wax ay lii dafa taaraak te naxu moom xam-xam bu nit di jaar la moom ba xam ko. Léegi kon xam-xam bu xóot boobu di an naxwu dañ koy jàng. Waaw, am na ci nasaraan ñu ci xereñ, comme sunu président ba woon Léopold Sédar Senghor, xam nga moo njëkk a nekk ko agrégé ci grammaire français. Waaw, moom manoon na ko lool. A naxwul faransi moom da ci agrégé ci Atu 1935 la ci agrégé woon ci France. Moo tax boole woon nañ ko ci seen kàngam yi ñu jël ci seen académie. Nga xam ni tey baat yi, waat yi nga xam ne ay waat yi nasaraan la, ñu war koo génne ci làmmiñ, ñoom ñooy dogal ni lii na génn, ndax xam gu ñu xam grammaire, xam gu ñu xam làkk, ñoom ñooy dogu ni lii war naa génn ci làkk bi nag, ñu boole ko ci léegi. Waaw, tey dañuy xool ba mu yàgg, tey bu doon ci la wàllu francophonie bi, dañuy xëy rek génne yenn waat, yenn baat, dugal ko ci làmmiñu boobu ñu doon wax. Nga xam ne at sàngam lañ koy décider ni lii daal, comme dëkk ba dañ koy jëfandikoo lu bari rek, mën nañ koo far dugal ci làmmiñ wi. Waaw, loolu moo indi dibiterie. Waaw, wax nañ ni Senghor a ko génne dibi, nga xam ne tey dañ koy jëfandikoo. Waaye nag dibi moom yeex naa génn ci français. Defe naa ay côté 2000 yi du ko sori ci lay door a génnaat ci français. Boo xoolee tey lu demee ni francophonie bi, am na baati Sénégal yu ñu jël dugal ko ci seen làmmiñ. Fi ne maafe, nga xam ni lekk la, dugal nañ ko léegi ci langue française, mu ngi ci Larousse, parce que dañoo gis ni Sénégal li mu koy togg bari na. Yaasa dugal nañ ko ci, Tiijaan dugal nañ ko léegi ci français, murit dugal nañ ko ci, lawbe dugal nañ ko ci, yamba, donte chanvre indien jaan wax léegi, yamba dugal nañ ko ci, xalam dugal nañ ko ci, mbalax xeetu feccin la dugal nañ ko ci, ndax dañuy xool ni fecc yi day bari te réew mu nekk am na culture am. Léegi ni ñuy jëlee mbalax ci Sénégal, jëlee ko mazurka fële ca Pologne, jëlee ko ay polka Pologne ba tey, jëlee fa lu demee tango ci Argentine, jëlee lu demee ni capoeira ca Brésil, xeetu fecc yooyu yëpp dañ koy dugal tam ci seen làmmiñ. Su ko defee kon làkk ay kàngamay daje ni baat sàngam daal siiw na, nañ ko far dogal dugal ko. Loola nag ña xam grammaire làkk ba, xam tamit lexique ba, vocabulaire ba, ñoom ñooy daje daal di ciy dogal. Waaw, moo tax xam-xam bu xóot mooy naxu, nit da koy jàng ba xam ko. Moo tax Sëñ Tuubaa ni kan nax wi, lu demee ni xam-xamu naxu. Wala arud mooy xam-xamu, dégg nga, ni ñuy tërale ay woy. Kooku boobu xam-xam mooy al arud, xam-xam bu xóot la. Waaw, xam-xam bu xóot la. Xam nga tey bu dee ñi jàngi arud, téere bi ci gën a siiw mooy Mizaanu Zahab. Waaw, xam nañ la koy jàngal. Léegi dafa am ay buxóor, lu ñuy wax baxru, nga xam ne baxru yooyu dañ koy nattale, di ko nattale ba mu àgg ci 15 wala 16 baxru. Bu ci nekk rek boo ci wooyee, jàngkat yi xam ni baxru sàngam ci ngay wooyee. Dafa am màndaxe, waaw, màndaxe loo xam ni wasnu bi lay doon, nga xam dañ koy nattale ba nga xam ni tànk yi du ëppante. Waaw, nga xam ni xàbb bu njëkk bi fi muy daanoo ak xàbbub ñaar bi fi muy daanoo ci xam-xamu aroot, dañuy bëgg ñoom ñaar première bayit bi ngay wooyee ñu nuroo ko. Waaw, boo demaatee bay tëj def noonu. Waaw, su ko defee nag ñaareel bi bayit bi man nga rek daaneel bi, daaneelu ñaareel bi xàbb di nuroog ba nga doore woon rek. Waaw, yooyu yëpp la tubaab di wax rime. Waaw, tubaab tam xam na ko. Français boo demee tey dañ lay jàngal lu ñuy wax versification, dañ lay jàngale rime yi, naan la bii rime pauvre la, wala rime embrassée, wala rime plate, wala rime suivie, wala rime masculine, wala rime féminine, di la indil xeeti poème yi am. Waaw, nga xam te dañ naan la bii ballade la, bii sonnet la, bii ode la. Waaw, léeg-léeg ñu indil la vers yi ñàngamu tànk yi mu am, muy syllabe yi am te dañ naan la lii 9 la, nga xam 9 syllabes lañ ko bindee vers bi, wala alexandrin la bu 12 syllabes, wala 10 la, wala 11 la, wala 9 la. Waaw, yooyu yëpp dañ koy jàng. Wala sonnet, nga xamante ni da ngay xam sonnet ni ñu koy tëggee. Léegi nag loolu tam dafa am ci xam-xamu arab. Tey jii moo xam ci baxru mutaxaarab ngay bind, wala ci baxrul xafiif ngay bind, moom tamit baxru la. Waaw, yooyu tamit ba ay baxru yu bari la. Wala basiit ci ngay bind, wala baxru tawil ngay bind, wala kaamil ngay bind, wala xësëj ci ngay bind, wala mujtas ci ngay bind, wala ramli ci ngay bind, bari na lool. Wala sarix ci ngay bind. Xeeti baxru yi am yépp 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 yépp. Waaw, nga xame leen bu nekk boo koy bind lan mooy wuutale booy bind ba ca des, nan lañ war a ëppantee ci wàllu màndaxe. Loolu jànkat yooyu ñoo koy xam ci arut. Waaw, tey jii masalan boo demee dem jël xasida bu mel ni Sindiidi, Sindiidi Sëñ Tuubaa nga ko bind ci li ñuy wax baxrul basit. Xasida wakaana xaqan ci baxrul basit la ko bind ba tey. Léegi baxru yi dañu am ay wuute. Su ko defee kon baxru yooyu nga xam ni 16 lañ, dañuy am ay wuute. Waxoon naa leen ni leen ñi jàng xam-xamu arut ñoo koy dajale xam. Nga xam ni boo xoolee Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu, téere bi mu bind tudde ko Sindiidi ak wala xat karam naa, téere yu demee noonu, laa ilaha illallah muhammadu rasulullah lillahi rabbil ladhi qad jaadali bil huda, Xat jaadali bi huda, yooyu yëpp ci baxrul basit la. Léegi am na baxru tawil, waaw, tawil am na ci lañ bind midaadi, waaw. Léegi am na baxru tawil, am na baxrul madid, am na baxrul basit, am na baxrul kaamil, am na baxrul waafir, am na baxrul hëzëj, am na baxru rajaz, am na baxru raml, am na baxru sarix, am na baxrul munsarix, am na baxrul xafiif, am na baxrul mudaari, am na baxrul muqtadab, am na baxrul mujtash, am na baxrul mutaqaarab, am na baxrul mutadaarik. Yépp ay xeeti baxru lañ bi ñuy 16. Léegi nag jàngkatu arood yi dañuy nattale yépp bu nañu wutal ko màndaxe boppam, waaw, màndaxe boppam boo xam ne ci lañ koy tëgge, nga xam ni bu teggi koo ci booba rek, ci màndaxe booba dañuy xam ni la ngay bind léegi maîtriser woo ko, waaw, maîtriser woo ko. Su ko defee kon ba buxoo yooyu yépp daje, xam-xamu arood moo la koy jàngal, moo lay jàngal tam ci wàllu bayt bi ngay def, takmimul bayt wala tatmimul bayt, xam ni tey maye nañ ko ci xam-xamu arood, nga xam ni tey mën ngaa dagg woy fekk eggagul, waaye ngir sàmmonteeg wasnu bi tax nga àggale ko ci beneen xabb bi nga doon door, waaw. Léegi nag kon nazmu, togg ay woy ba mu rafet, ci xam-xamu arood nga koy xamee. Kii defut nag loolu nasru la yor, mooy jël ay woy def ko wesar. Léegi nag xam-xam boobu yëpp mu ngi tënku ci xam-xamu aruut. Moo tax jàngkat yi woy bari xam-xam loolu dañuy jàng xam-xamu aruut. Loolu kon Sëñ Tuubaa nee na ngeen bàyyi ci xel, waaw. Ginnaaw xam-xam bii mu wax muy naxwu di grammaire, aruut a ci topp. Wal bayaan, xam-xamu bayaan. Bayaan mooy la ngay wax mu leer naññ, dafa bokk ci ilmul balaaxa, waaw, ulumul balaaxa, xeeti xam-xam yi tënku ci balaaxa, nga xam nit ki buy wax waxam day jote ñëpp comprendre ko, mu leer nañ, ñu xam li mu bëgg a wax. Xam-xam ba koy jàngale tudd bayaan. Wa luxatil arabi, xam-xamu luxa mooy baat bu nekk nga xam li muy firi, waaw. Loolu tam dañ koy jàng ci booy jàng xam-xam. Masalan man ngaa jàng téere bu ñuy wax muxtaarul adab. Muxtaarul adab ci lañ daan doore ci luxa, jàng Ibnu Duraydi, jàng daaliya, jàng suadaul jahiliya, téere yu demee ni nga jàng maqamatul xariri. Su ko defee nag nga daw maqaamam, boo ci eggee mooy egg nga ci plafond bi moom pour xam-xamu luxa. Ñaare baat boo romb la jaaxale di nga ko mën a xam, ndax jot nga koo jàng ci téere ci majalis. Bu dee diwaanu sëñ Ibrahima Diop al-Mashari, moom desalul dara, te lépp Cheikhul Xadim la ko tagg ak jalooreem. Te wax nañ ni moom ak maqaama ñaari waat képp lañu woroo lañu la bee am te bii amu ko. Kon su ko defee la ngay jànge ji maqaama, nga xam ne ay wax yu ñàkk teggin léeg-léeg da ciy nekk, ay wax yu ñàkk teggin léeg-léeg da ciy nekk, nga mën a sàmmonte ak teggin, mën ngaa jàng bu sëñ Ibrahima Diop al-Mashari, nga xam ni Cheikhul Xadim radiyallahu anhu la ciy tagg. Wal maani, xam-xamu maani mooy moom it xam-xam buy tax jubluwaay yi di leer. Yooyu yëpp dafa bokk ci xam-xamu balaaxa. Waaw, balaaxa dafa boole li ñuy wax ba dafa am maani, maani moo ca féete kaw, am lu ñuy wax bayaan moo ca topp, am lu ñuy wax badian moo ca topp. Ñett xeeti xam-xam yooyu ñu ngi tënku ci xam-xamu balaaxa. Moo tax sëñ Tuubaa ni kon kan nax wi da ngay jàng naxu, jàng aroot, jàng bayaan, jàng luxatul arabi, jàng maani. Su ko defee kon xeeti xam-xam yaa ngoog, képp kuy wuti xam-xam war ngaa jaar ci yooyu ay jaaruwaay la. Kon mu ngi noonu, benn aaya bu ñu jàng ci alquran te mu ànd ak settantal moo gën wàcce kaamil bépp te mu wéet ci ànd ak settantal. Na ko sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha waxe woon noonu, na dafa romb kuy jàng alquran di ratatate rek di ko gaawal, mu ni kee jàngul bàyyiwul. Kon loolu mat a bàyyi xel la. Mu ni ay li ma ci namm bi salaatin, moo xam julli la, aw bi mushafin wala muy téere bi sama bopp kawe na. Waaw, moo xam ngay julli, ci biir julli gi ngay jàng alquran, ndax di nga jàng fatiha aku saar. Alquran ji ngay jàng sa biir julli, bañ koo gaawal, jàng ko njàngin wu neex ànd ak seetantal moo gën gaawal gi. Aw bi mushafin sama, wala ci téereb alquran bi di aji yëkkatiku, nga téye téere bi ci sa loxo, tiim mushaf bi di ko jàng moo gën tari gi. Mu ni wal jëhru, ak tam di ko biral muy jug ca kaw ba tey moo gën, waaye nag am na condition.
Moo xam ni ay su salima min riya in, foo xam ni mucc na ci ngistal. Waaw, moom kay boo ko yëkkati ca kawit di ko jàng, na la wóor ne Yàlla rek a tax nga koy yëkkati ak bëgg a yëkkati baatu Yàlla, waaye jubluwoo ci wan ko ñeneen ñi lay déglu. Waaw, na ci ngistal sori. Am na ñoo xam ne nag seen jàng alquran ca kaw la ñuy yuuxu, fekk ngistal la. Am ñoo xam noonu la ñu mën a jànge, ba ñuy wax ca kaw pour bañ leneen lu leen romb di yàq li ñuy jàng, ñu koy bàyyi xel. Su fekkee daal ngistal amu ci rek baax na, ndax nit ki koy mën a dégg roy ci rek tax na léegi génne alquran di ko jàng ca kaw gën a baax yellu bi. Waaw, mu ni wa naflu naafile ga fil bayti ca biir kër ga, sa biir néeg, lëxoo ñeel na ko fadlun ngëneel shahir bu siiw aydan ba tey, wa bil layli ak di ko def ci biir ci guddi, wa jaw fihil aqiir ak ca xaaj bu mujj ba. Loolu mooy lan? Bu dee da ngay naafila nga koy def ci sa biir néeg moo ëpp yool nga def ko ci biir mbooloo ca biir mbedd ma. Naafila bi nga defee sa biir néeg, nga xam ni bët yi dañ koy bañ a xool di ci commentaire, nga nëbb ko moo gën, ndax am na ngëneel yu baree baree bari yu ci nekk ñeel ko boo ko nëbbee yu siiw. Mu ni ba tey itam naafila guddee gën bëccëg. Naafila bi ngay def guddi nga xam nit ñi nelaw nañu, nga jug di wéet ak Yàlla, ba tey moo ëpp doole naafila ak bëccëg. Mu ni tamit wa jaw fii il aqiir, naafile lu mu gën a jege fajar gën a baax. Kon lu mu gën a guddi, 3 heures du matin, 4, 2 heures et demi moo gën ci naafila bi nga def ci 8 heures wala ci 9 heures. Kon ñu xamee ko noonu. Ñu taxawandi foofu. Kon daa mel ni darsu bi mat na. Di sant mbokk yi doon topp yépp. Lu ci dëng na ngeen xam ni man la seen donga, maa mënul li may def, ñàkk fasaaxa, doon jéem ngir dabu toyaaba ji Yàlla dig koo xam ni mu ngi laabere ci mbokki jullitam. Lu ci jub nag, Yàlla na sëriñ bi nangu lépp mi ngi ko doon defal, tudde ko buntub liggéeyal sëñ Tuuba, te lu ci jub moom la, moom mi ko taalif. Di sant Yàlla sunu borom mi ni ko jàppandalal, di nuyu jullit yépp, di leen ziyaara, mbokk yi doon teewlu yépp. Seen mbokk fi nekkoon Abdoulaye Diop Bichri. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Jërë ngeen jëf. Mu ni wa aqbahul isyaani ma qassaahu taqsiyatan wa taatan ansaahu, wa afdalu dhikri kitaabullahi maa tadabburi wal intibaahi, wa ayatun waxidatun tudubbirat fiiha tafuuqu xatmatan minhu xalat, ay bi salaatin aw bi mushafin sama, wal jahru aysu min riyain salima, wa naflu fil bayti lahu fadlun shahir aydan wa bil layli wa jawfihi l haqir. Sëñ Tuubaa nee na wa aqbahul isyaani, bi gën a bon ci mooy Yàlla yi, wa aqbahul isyaani mooy Yàlla yépp bi ca gën a yées, gën caa bon, maa mooy boo xam ni xassaahu day fàtteloo, day wowloo xolu ki koy moy. Nit dina mooy Yàlla bu mujj gi xolam day wow. Waaw, day wow koŋ. Moo tax mu ni maa xassaahu ba nga xam ni day wowloo xolu ka koy moy taxsiyatan ak wow. Kon mooy Yàlla yi bi ci gën a bon mooy boo xam ni da ngay mujj sa xol bi wow, da ngay nekk sadik, dootoo gëm dara. Am na ñu mel noonu, bu ñu déggee waaraate daal di saaga, bu ñu duggee ci réseaux sociaux yi nit wax lu baax ñu ŋàññi la wala ñu saaga la, boo leen tegalee alquran ñu changé chaîne bi, boo ko tegee ci rajo duñ ko déglu, bu ñu déglu kuy wax lu baax, boo leen nee del dimbalee ñun la mukk ci àdduna na gaa yi liggéey dañoo tardé, du ma jox kenn sama alal, du ma ko liggéey di ko joxe. Duñu faale ku dund ak ko dee, seen yoon néew ci li seen bakkan di woote rek ca la ñuy dund. Kon kooku dafa dem ba xolam wow, amatul sentiment bu baax, bëggatu koo dégg. Moo tax booboo gën a yées ci mooy Yàlla yi. Wa aqbahul insyaani, gën gaa bon ci mooy Yàlla yépp, maa mooy ba nga xam ni xasaahu dafay wowloo waa ji xolam taxsiyatan ak wow, wa ansaahu mu koy fàtteloo taatan topp Yàlla. Am na ñoo xam ne seen yoon nekkul ci julli, seen yoon nekkul ci koor, seen yoon nekkul ci ay am nga alal génneel azaka, seen yoon nekkul ci ajal Màkka. Te weer wu jot ñu vacances yi France, wala ñu dem jël vacances Brésil, wala ñu dem fu mel ni Chine di dugg ci avion yi di yéeg ko wàcc, wala ñu dem Dubaï di visiter. Fa mu gën a neexe la ñuy dem jënd billet boo xam ni mën nañoo jënd billet bi 800 000 francs, dem ci weer wu jot ñu def ko. Te pourtant am nañu alal.
Te tuddoo woon ay jullit lañu te mësuñoo aji Màkka te amuñu benn ngant. Bari na lool ci jullit yi. Duñu génne asaka, dañuy denc nisaab ci banque bi ba mu yàgg fa mu mat sëkk, ñu lànk duñu dimbalee. Bu nu wootee làmb wala football wala ñu tudd leen benn xawaare wala ci concert musique yi, ñu fay battre ay millions. Loolu am na ñu ko mel. Ñooñu nag mooy ñi Sëñ Tuubaa wax ni ñooña seen xol a dem ba wow, di leen fàtteloo topp Yàlla seen borom, seen yoon nekkul ci ndigalu Yàlla yi. Waaw, boo nu ko waxee sax ñu la booy bul ma waaraan, waaw, sa vie la, sama vie la, waaw, yow topp soo sa bopp, bu ëllëgee bu ma fay séquñu dara. Waaw, loolu lañ lay wax parce que bëgguñu nga leen di wax lu baax. Moo tax mu ni wa ansaahu, mu koy fàtteloo taatan ak topp Yàlla. Kon loolu lu yées la, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mu dem ci yi gën nag, yi gën nga xam ni tey bu dee tey nit ki nga xam ni xolam daa dem ba wow, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ku xol bi wow ci mooy Yàlla, mu topp di mooy bu mujj gi xolam wow, mu ni digal naa ko ñeent yoo xam ni moo ko ciy génne. Ñeent yooyu mooy nee na nay faral di dem ci bàmmeel yi, nay dem ci armeel yi di visiter ñu fa tëdd. Léeg-léeg mu taxaw ci armeelu ku ñuy wax sergent nangam dee woon at sàngam, wala imam nangam dee woon at sàngam, waaw, wala mu gis benn borom alal ñu ni milliardaire sàngam moo tëdd fii. Kon dana xam ni moom li mu am bay pookarewu am na ñu ko ëppale woon te tey ñu ngi ci armeel yi mënatunoo jóg. Su ko defee kon kooku loolu mën na koo dimbali xettali ko. Kon di dem ci armeel yi di visiter baax na. Yonent bi ne digal nañ ko muy teewe sukuraatu kuy bëgg a dee. Bis boo tiimee kuy bëgg a faatu, mu toll ci sukuraat, yaram wi mel ni luy furi, mu lay xool dina la yaar ci bët yi, mu wóor lan day dee, mu wóor ko ni bu wàccee ci lal bii ci armeel yi lañ ko jëme ji, lañ koy suul. Alalam ak këram ak mbokkam yépp la ñuy tàqaleeg moom, war a dem ci buur bu am kàttan, mu wéet ak moom ci biir bàmmeel, ñu saañ fépp ay wëttéen, waaw, ñu wàqi ba mu xóot ñu suul ko, maasale suuf sépp ci kawam bakook buur bu am doole te sàmm ay waxam te diggoon ko déyal bu mu war a dajeek moom. Loolu ku tiim koy sukuraat di bëgg a dee ak doole ji nekkoon ci moom muy rocceku, xalaatam di dem mu nar a dem, kooku boo ci jugee war ngaa tuub moytandi ko mooy Yàlla. Ak bàyyi bërëb yu bon yi dina dimbali nit ci sa xol bañ a wow. Fu ñuy concert bu fa taxaw, fu làmb yi amee bul dem, fu football bay amee daw ko, waaye nekk ca sa yoon néew ci te xamoo fu la dee di fekk, kooku day wowal xol. Sëriñ bi nee tamit na nga bari, soo bëggee mucc ci xol bu wow, dénk naa la ba tey na nga bari looy xalaat dee, sa xel nga ko ci xalaat foo toll. Yooyu yépp ay moyen la pour moytandiku xol bu wow, xol boo xam ne day dem ba waaraate dootu ci dugg. Mu ni wa afdalu zikri, ngën gi nag zikar muy tudd Yàlla ak di ko wéttalikoo, mu ni kitaabullahi mooy téere Yàlla bi. Soo bëggee ngën gi zikar del jàng alquran, dee ko saxal bis bu jot nga wut waxtu ci bis bi di ko jàng. Su la ko sa jot mayee waxtu yépp na nga toog di jàng alquran, ndax wéttalikoo alquran da lay dimbali ca bis penc ba, di la dimbali ci sa àdduna. Wa afdalu zikri, ngën gi tudd Yàlla, kitaabullahi mooy téere Yàlla bi. Maa tadabburi, àndaaleeg settantal ga, ndax am na ñoo xam ne seen jànginu alquran it baaxul, ratatatata rek ba mu pare ñu pare nañ ci tëj nañ téere bi. Alquran dañ koy jàng ak teey ak dal, di ko ànd ak tawaadu ak waqaar, di ko ànd ak di ko xerawlu, di ko xool ndànk, di ko settantal, di xamaale wax ji li muy firi. Su la sa jàng mayee loolu dana tax nga gën a ragal Yàlla sa borom. Kon maat tadabburi, àndaaleeg settantal ga, wal intibaax, àndaaleeg yeewu ci, di yeewu ci alquran mu lay yee. Léeg-léeg nga gis mu ne ñii naan sàngara lii laa leen dig, nga daal di tiit, daal ni man de duma jige mukk sàngara. Léeg-léeg nga gis mu ni jigéen juy moy jëkkëram lii la ko ci Yàlla dig, nga ni lii de moom Yàlla bu ma Yàlla nattoo lii. Kon day àndaale nga yeewu ci alquran ji nga xam ni yaa ngi koy jàng. Mu ni wa ayatun wahidatun tudubbirat, mu ni benn aaya alquran benn, wa ayatun wahidatun benn aaya képp, tudubbirat boo xam ni settantal nanu fii xaa ca aaya ba, tafuuqu moo féete kaw xatmatan alquran ju nu jàng ba jàng xatmu bi ba matal ko, joo xam ni xalat minhu amul loolu, maanaam néew na ci jàng nañ ko ba jeexal ko waaye mu ñàkkaale settantal, amul tadabbur. Minhu jooju dami ci tadabbur lay dellu. Moo tax mu ni kon benn ayab alquran boo jàng settantal ko sax moo gën alquran joo jàng ba téere bi mat nga jàng xatmu bi te àndut ak settantal, da ngay yuuxuy wax rek Ba mu jeex nga dem sa yoon. Mu ni wa afdalul amali ma taaddadat lahu fawaidun ka ilmin qad sabat an jahli zi jahlin wa qubhin yadfa'u wa kulli ma li zi rashadi yanfa'u wa ma yusaffil qalba wa huwa ma udim minhu wa in qullila qaalahu alxakim wa kulli ma ala nufuusi saqula ka misli infaqin li saqsin baxila wa sawmi li sharrihi wal xumul li mubtaxi suxrati wa tafdil. Mu ni léegi kon wax na la ki nga xam ni mu ngi jàng xam-xam, am na xeeti xam-xam yu gën ci xam-xam yi, mu indi la benn par benn ba ñu mat. Léegi tam jëf yi tam am na jëf yu gën ci xeeti jëf yi. Moo tax mu ni wa afdalul amali, ngën gi jëf, maa mooy ba nga xam ne taaddadat dafay limu lëxoo ñeel ko fawaidun ay njariñ, ka ilmin ni ki xam-xam boo xam ni xadd sabat saxal na ca dëgg-dëgg, sax na dëgg-dëgg. Kon yadfa'u di jiñ an jëhli zi jëhlin wolif réeraangeeg boroom réer. Kon xam-xam, jëf bi gën mooy jëf joo xam ne day am d'abord ay njariñ yu baree bari ñeel ko, waaye tamit day nekk, waaye tam xam-xam boo xam ni day giñal ki nar a réer réeraange ba nga xam du ko jigeñ. Waaw, mu ni wa yan fa u tamuy jariñ tam kulli ma lisi rashad, képp koo xam ni am na njub da koy jariñ tam. Waaw, dégg nga, xam-xam bi nga xam dalay jariñ ci njub ak jëf ji nga xam ni daf lay dàqal ak réeraange ci yow mi naroon a réer. Wa ma yusaffil qalba, ba tey mooy ba nga xam ni dafay sellal xol bi. Wax wa te moom maa mooy ba nga xam ni udim saxaleef na minhu ci moom, jóge ci moom. Wa in qulila donte néew na, qaalahu wax na ko alxakim, boroom xam-xam bu xereñ ba, xakim ba. Kon ngën gi jëf mooy jëf boo xam ni day limu ñeel ko ay njariñ, mel ni xam-xam boo xam ni rek ki nga xam ni tey daa naroon a réer da koy jiñal ak réeraangeem, di ko jariñ, di jariñ képp koo xam ni am na njub. Waaye tam mooy ba nga xam day sellal sa xol. Fi mu ne jëf yi bi ci gën mooy bi nga xam ni sa xol da ciy selle, te mooy bi nga xam ni dinañ ko mën a saxal. Waaw, donte dañ koy néewal sax ca ka koy jëf nañ ko saxal rek. Mu ni loolu ma wax nag xakim ba moo ko wax. Mu ni wa kulli ma mooy bépp boo xam ni tam saqulaa dana diis ala nufoosi ci bakkan yi, ka misli infaaxin niki dépensé li sax si ñeel jëmm joo xam ni baxilaa daa nay. Kon ndeki jëf yi bi ci gën mooy ku ne dafa am jëf bu gën ci yow. Sëñ Tuubaa nee na bu dee jëmm ju nay na ngeen koy dépensé loo. Waaw, waa ji daa nay, deen fexe bis bu nekk nga ne ko demal jëndi café séddale ci koñ bi, demal jëndi saako ceeb maye ci kër yi, demal jënd mburu jox gaa yi ñu ndékki, am na facture bi fi ñëw demal fay ko. Comme moom ko nay la day sakkanal, nga koy joxeloo rek, nay dépensé rek, bu yàggee rek loolu day metti ci xolam, waaye mooy gën gaaw ci Yàlla nangul ko ay jëfam. Ku nay kon di ko joxeloo moo gën ci moom. Mu ni wa saw mi niki koor tam li sarrihi ñeel ka nga xam ne dafa fuqale. Waaw, ku fuqale nga koy woorloo, wóor na lekk rek la bëgg, gémmiñ gu di noppalu mukk. Yow it nga fexe ba boo koy tarbiya nga naan ko wooral 10 fan yi ci weer wi, waaw, wala wooral 20 fan yi, di ko woorloo rek comme dafa bëgg lekk. Loolu mooy jëf ji gën ci ki nga xam ne daa fuqale. Wal xumóol ak giim ga li mubtaxi suxrati ñeel ki nga xam ne day wut ak siiwaange. Waaw, xumóol mooy koo xam ni dafay nëbbutu ba du mën a siiw, loolu la ñuy wax xumóol. Léegi nag ki nga xam ni moom fu mu toll daa bëgg a siiw, bës la bëgg, di wax nit ñi di ko naw wala muy feeñ ci mbedd yi nit ñi di ko topp, nga fexe boo ko bëggee tàggat da nga koy giimloo, da nga naan ko léegi na nga toog sa kër 6 weer bul génnati. Noonu nga koy tarbiya, dootul dem fenn di gis kenn. Su yàggee mu ñàkk siiwaangeem. Mu ni wa tafdil ak gën ga, ki nga xam daa bëgg gën, Nga koy giimloo ba du dajee gaa yi muy gën lanteel. Waaw, nga téye ko rek ci kër gi, noonu nga koy tarbiya woo, moo gën ci moom. Kon jëf yi ya ca gën mooy yooyu. Bu dee ko nay, jëf ji gën ci moom pour mu àgg ci Yàlla mooy muy dépenser. Bu dee ku bëgg siiwaange, nga tëj ko ci kër gi mu giim, dootul génn. Bu dee ku fuqale, nga koy worloo. Kon yooyu jëf, donte daa néew sax, moo gën ci ñoo ñii di ko war a jëf. Waaw, xam-xamit ba ca gën mooy ba nga xam ni day giñal ki nga xam ni xam na lépp lu koy yóbbu ci ak réeraange. Te tamit jëf yi bi ci gën mooy jëf yoo xam ni njariñ ya muy am dafay limu, day bari lool.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.